Yewwi Askan Wi ak Taxawu Sénégal, 10 heures ba 18 heures, ñoom ñoo tax que bureau Assemblée nationale taxawul. Man rus naa wax lu du dëgg, parce que Assemblée nationale nag bii mooy sama deuxième mandat te xam naa lan mooy assemblée. Bi nga xamante ni ñi ngi waxtaan ñun wàllu, ñu xamal ni ñu waa Taxawu Sénégal bëgg nañ buñ leen génnee ci Yewwi Askan Wi ñu ñëw ci ñun. Man maa wax ci biir suñu bureau, may leen d'accord ma si Taxawu Sénégal ñëw groupe wàllu. Refusé catégoriquement te dama ko teg si ay anam yu leer, parce que nit koo àndal kere Yewwi Askan Wi tey nga mën koo war ba ko ba mu lay génne, bu ñëwee si yow tam dala yàqal. Mooy benn. Ñaareel ma ne duñ fi ñëw parce que tey bi ma bëggee dugg Yewwi Askan Wi, Khalifa Sall mii ak Habib Sy ak waa PUR ñoo ma boleke ni ma doo dugg Yewwi Askan Wi. Te loolu askan Sénégal du ko fàtte, te man du ma ko fàtte, du ma leen ko baal ba mukk. Te lii Ousmane Sonko day wane ni la ma ko waxoon ci saalam dëgg la, parce que ñi muy àndal bëgguñu ko. Ndax ñi nga xamante ne bu xeex jotee ñoo war a ànd ak moom xeex ñëpp, Khalifa Sall, Habib Sy, Youm bu PUR, dañoo fexe ñoom ñëpp ñu xàjjale ko ak moom, bàyyi ko mu wéet. Loolu moo war xeex gi ñoom dugaluñ seen loxo, Ousmane Sonko wéet fi nga xamante ni mooy ab xeexam. Lii yàgg nañ ko def, yàgg nañ ko togg. Kon tey bu fekkente ni dem nañ tey ba si maanaam Assemblée nationale ay poste ñor leen ngir que seen intérêt bopp, ba ñu xool intérêt Sénégal, ba ñu xool askan wi amoon si ñoom yaakaar, loolu yaakaar naa gàcce la ci li nga xam mooy coalition Yewwi Askan Wi. Mooy coalition boo xamante coalition naxante la, coalition boo xamante ni ña fa nekk ñëpp PDS la newoon, parce que tey PDS yi nekk coalition bi yëpp PDS la newoon. Muy coalition boo xam ni amul benn njariñ bu mu jariñ Sénégalais yi, joxu leen benn gëdd ak benn cër, parce que musul dox ci seeni soxla lu dul ay xëccee parce que xeex xulo ak wax loo xamante amul. Kon yaakaar naa tey Ousmane Sonko jot na nag ñoom ñëpp mu débarrassé ak ñoom, jël seen même responsabilité am pour que fi mu bëgg a àgg mu àgg fa. Mais bu yaakaaree ñii dañ koy gën a suuxal. Li ciy firnde rek mooy ñun bi ñu paree, bi ñu jógee pour dox Ousmane Sonko, Yàlla dogal mu génn ci kaso bi, parce que ñaara maanaam ñii dañuy xeex ci justice, ñii xeex ci beneen côté bi. Man en tant que kilifa diine ma jëloon initiative pour que dox li nga xamante ni mooy kilifa diine yi pour Ousmane Sonko mën a génn, ba ma tàmbali ko. Mais am na ay nit yu bokk Pastef yoo xam ne dañoo refuser loolu catégoriquement ni ànduñu si, te Ousmane Sonko sant leen ko. Ndax fii recevoir naa fi Cheikh Bara Ndiaye, wax naa si ak moom, wax naa si xalifa général des mourides ak xalifa général Tijaan, ba nga xamante ni semaine prochaine lañ ko bëggoon a dox. Mais malheureusement li may faral di wax rek, am na ñoo xamante ni Ousmane Sonko nekk si kaso bi moo leen gënal Ousmane Sonko génn. Ndax man jàpp naa ne bu ma bokkoon ak moom parti mu nekk situation bi, du ma dem jëli sama fiche parrainage te génnul si kaso bi. Te am na ay député yu bokk Pastef ak ñi ko jiite, ñoom ñëpp dañuy waxtaan ak waa Benno Bokk Yaakaar. Am na ay député yu bokk Pastef ak ñi ko jiite, ñu si bari dañuy waxtaan ak waa Benno Bokk Yaakaar. Dañuy dugg seen bureau yi, dañuy dugg seen bureau yi di waxtaan ak ñoom. Bu ñëwee assemblée nationale dañuy tàppante ree, fàtte na Ousmane Sonko mu ne si biir kaso bi. Député yooyu fi mu toll nii man maay seen noonu, parce que am na si ñoo xamante ni bi ñu duggee assemblée nationale ba tey, muy Birame Souleye Diop, Abbas Fall, Guy Marius Sagna, duñ tuddanteeg man, wax ak waa Benno Bokk moo leen gën a wax ak man. Kenn du ma si tudd parce que jàpp na ni man danaa war a contrôler wala ñoom dañoo war a ñëw nekk sama kaw, parce que nag man li ma Sëñ Touba defal moom gën a député. Te nit ku gëmul Sëñ Touba, gëmoo yonante bi, jàpp naa ne doo ñëw assemblée di ma yilif. Birame Souleye Diop biñ ko nommé mu nekk assemblée nationale war a jiite groupe parlementaire bi, Ousmane Sonko moo ma woo, mu ne ma dénk naa la Birame Souleye Diop. Man maa ko wutal bureau, ndax bi mu ñëwee assemblée, bureau bi ñu ko bëggoon a jox mooy bureau Mamadou Diop Decroix, nekkoon deuxième vice-président groupe parlementaire, muy bureau bu ndaw, fa lañ ko bëggoon yóbbu ndax xamul assemblée. Bi ma ko gisee ma ñëw ma ne leen fii du bureau groupe parlementaire, Birame Souleye nañ ko wutal bureau bu mag comme ni ñu wutal yeneen bureau yi. Ñu wutal ko bureau, génn ki nga xamante ni mooy Jëma Soirée mi nekkoon ki nga xamante ni moo toppoon ci rapporteur commission des finances, ñu génne ko moom Jëma Soirée, ñu dugal fi Birame Souleye. Man maa def loolu, Ousmane Sonko moo tax ma def ko, pas moom. Ñu defar ko bureau bi, wutal ko ay photo yi, defal ko ba mu baax, ma ne ko toogal fii ci sa bureau de liggéey. Loolu maa ko def. Mais ban ko defee ba tey jàpp na ni man maay noonam.
Bi sama yaay faatoo sax, groupe parlementaire Yewwi Askan Wi jàlle si wul ma ko parce que xaw ma lu xew. Loolu moo lay wan ni la képp koo xam pare woon nga pour accompagner Ousmane Sonko rek, am na ay nit yoo xam ne ñu ngi bokk ak moom taxaw pour yàqal loolu dox sa diggante ak Ousmane Sonko. Man mënuma nangu état du Sénégal, Benno Bokk Yaakaar, ay ñoom Abdou Mbow, ay ñoom Sira Ndiaye, boo ñëwee si ñoom di tàppanteeg ñoom, boo demee séminaire si hôtel yi di waxtaan ak ñoom, yow ki nga xam nekk na opposition sax, boo ko fekkee si table doo ko nuyu, kooku dafa ñaaw. Moo tax ma ne am na si ñoo xam ne dañuy waxtaan ak waa Benno Bokk Yaakaar, opposition bi def leen ay noonu. Loolu mooy li am. Birame Souleye Diop, bi ñu ko jàppee si kaso bi, fii laa def point de presse, te avant loolu maa dem seeti ko, mënuma lépp loo mën a def ba ma génn fii def ko. Moo ma ko sanc boobu maak Assane Diouf ñoo daje si tribunal bi. Ba ma fa génn laa dem seeti premier ministre Amadou Ba, seeti Mame Diop, président assemblée nationale, seeti président groupe parlementaire Omar Youm ak Lamine Thiam, woo Macky Sall, woo ministre de la justice, woo ministre boo xamante ni auprès des ministres de président de la République Alassane Ouattara, fexe ba Birame Souleye Diop génn. Birame Souleye Diop waxtaan moo ko génn ci kaso bi. Comme Birame Souleye waxtaan moo ko mën a génn ci kaso bi nag, warul bañ Ousmane Sonko waxtaan génn ko ci kaso bi. Nit da ngay wax loo xamante lu yoon maanaam, mais boo fekkee ay nit pare na pour waxtaan, yow nga def loo xamante day tax que ka nga xam moom ngay waxtaan sax xolam gën a bon wala mu gën a mer ba téye ko, kooku yaakaar naa du dimbale Ousmane Sonko ci biir kaso bi. Ousmane Sonko dafa war a génn parce que fee mu nekk du place am. Macky Sall nu ko génn nu mu gën a gaawee parce que demande sociale la pour mu génn ci kaso bi, te danaa def tout pour mu génn ci kaso bi. Për A për B dana bokk bu neexee Yàlla te dana génn incha Allah balaa élection yi.